500,000 jox ko ñi nga xam ne ñooy di National Organizing Committee pour won leen ne rek mu ngi si seen gannaaw ak tam taxawaayam démba ci li nga xam ne moom mooy yóbbu ndawi réewi Gambia kanam ba loolu mu ngi ci. Moo tax mu jël loolu dooleel leen ko. Loolu ute na ak li nga xam ne nguuram si boppam jël nañ ko tamit dugal ko si li nga xam ne mooy dépasse yi NAYCONF bi. Loolu dem na ba si 1,500,000. Kon loolu definitely firnde bu rëy la. Te loolu dafa leeral ne nguuri président Jammeh nekku ne dafa ñëw toog rek di wax ndaw ñi, ah, yéen yéenay ñi nga xam ne yéenay di cream of the society, wala yéen yéenay mag yi ëllëg. Mu ngi ko wax, waaye tamit mu ngi jox ndaw ñi jumtukaay yi nga xam ne yooyu lañ soxla pour loolu mun a am ëllëg, ñu nekk ndawi réew yu baax ñu tekki, nga xam ne ëllëg tey kilifa yi fi nekk fii si réew mi suñ joxee gannaaw seen xel dina dal ne, ah, ñun de suñ fi jógee dina am xale yoo xam ne nañ ñëw uutu. Foog naa kon loolu lu am solo la. NAYCONF bi nag, comme niñ ko waxee, ñu ne mu ngee door si 2 fan, you know, si weeri janvier ba 9 fan si weeri ban si Bansang si laa am. Waaye ñu ngi wane ne even xam nañ ne président si boppam depuis bu NAYCONF bi dooree du saa génne rek even si xaalis bi la dee em, waaye dina dee joxe li nga xam ne sax mooy maalo, diwlin ak even sax ay gàtta yoo xam ne yëpp daf ko dee jël tam teg ko si organizing committee bi pour yëpp mun a yombal, you know, li nga xam ne moom mooy mbooloo ndaw ñi. Parce que comme niñ ko waxee woon, ñu ne Youth Week daf daan am booba, waaye Youth Week boobu noonu nam daan amee ak doxalin NAYCONF bi du benn. Gis nañ ne NAYCONF bi moom taxawaayam moo gën a yaatu. Ba pare NAYCONF si boppam mooy li nga xam ne soo ko seetloo, lépp loo xam ne dañ ko fa dee faral dee waxtaanee, daf dee nekk loo xam ne ministre bi nga xam ne moo amee wàlli ndaw ñi ak nguur gi dañ ko dee maanaam doxee, dañ ko dee implement. Du dee nekk comme maanaam week boo xam ne ndaw ñi dañoo jógee fu nekk rek ñëw toog pati lekkoo ak tasaaroo. NAYCONF bi taxawaayam du loolu. Li ci involve am na solo bu baax a baax a baax. So NAYCONF bi nag yaakaar nañ ne definitely suñ si jógee jaama dinañ ko waxtaanee ay ati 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 at, parce que organising bi bii yoon ni mu toll ak ñi si involve, Yàlla xam na ne dëgga dëgga yaakaar rek moom mooy li am. Parce que tey fi ma toog nii gis naa ñoom Uncle Silon, gis naa suma koto bi li nga xam ne ñoom ñu ngi yëngu ci waari, you know, wrestling, te ñëpp xam leen ci ne ñu ngi see def seen kéemtalaay kàttan pour dëgëral loolu nga xam ne mu nekk cosaan ak aada boo xam ne, you know, fii lañ ko fekka. You know, wàlli bëree nekkul ne ñeneen ñaa ko moom, ñun Gambie dañ ci am wàlla, te ñoom ñu ngi ci téye ba mu dëgër. Te understand nañ ne si wàlli sport bi tamit, you know, loolu dëgëral nañ ko pour jox ndaw ñi, you know, seen potentials li nga xam ne mun nañ ko ci wàlli bëree, ñu wone ko si festival bi nga xam ne moom mooy ñëw ni. Xam nga soo ne festival warut a nekk rek ne, you know, dafa em si ñaar ñetti fànna. Dafa war a yaatu. Bépp fànna boo xam ne nii rek ndaw ñi dañ cee yëngu dafa war a am, te loolu dina am ci Bansang. Kon ñu ngi gërëm président bi di ko won ne ndawi réewi Gambia, you know, ñu ngi koo puugaroo, ñun ñu ngi koo gërëm di ko sant si li nga xam ne noonu la ñoo jàppalee. Ñu ngi ko ba tey gërëm tamit ci Christmas bi, di ko wish Merry Christmas, di ko wish tam, you know, ministre sami ak ñi nga xam ne ñoo nekk ci nguur gi ak mbooleem Gambien ak koo xam ne doo Gambien ak even ñi nekk ci biti. Parce que GRTS fi mu nekk nii, fu waay nekk ci àdduna si rek yaa ngi seetaan GRTS, ba pare yaa ngi gis yokkute ak développement si nga xam ne moom mooy am fii si réewi Gambia. Moo tax nekkaatul loo xam ne lu ñoo war a nuba la wala li nga xam ne dañ koo toog di ko waxtaanee si ruxa yi. Moo tax ñu ne ñu def ko ay national one nga xam ne dañoo toog fii si télévision bi, suñu réew la. Ba pare li fee am lu déggoo fi nekk di am ak yokkute moo fi nekk di am. Soo kon ñun ñoo ko war a waxal suñ boppa. Moo tax nag ñu am programme bi pour di ko waxtaanee yokkute yi nga xam ne mooy am pour koo xam ne xëy na tam nekkuloo fi, you know, nga xam ne Gambia fi mu nekk nii dëgga dëgga nit ñi empower nañ leen. Nit ñi fi mu nekk nii gisuñ dara, mooy liñ gis rek mooy jëm kanam yi réewi Gambia. Te nguur gi ñu ngi si taxaw, président Jammeh ak government am ñu ngi def liñ mun pour gis ne, you know, réew mi jëm na kanam. Ci kaw loolu ñu ngi gërëm National Organizing Committee bi liñ leen amaat fii si njiitali Fabakary Kale ak ñi nga xam ne ñoo koo jàppale, ñi nga xam ne ñooy satellite institution si nekk under the Ministry of Youth and Sports. Kenn ku ci nekk yaa ngi def sa warugal. Comme ni ma ko waxee rek, organizing committee bi yaatu nañ, ndaw ñi fi nekk ndaw ñoo xam ne ñu xarañ lañ ci wàlli liggéeyi ndaw, xam nañ leen, ñoom Pa Suwareh Faye ñu ngi fi, you know. So kon yaakaar am na, yaakaar am na, parce que ku gis ndaw ñi niñ toogee nga xam ne seen taxawaay du dara, mooy pour oo seen moroomi ndaw ñi ne leen kaay leen ñu xàll yoon bi ba pare liggéey jàppale wante. Kon foog naa Gambia You know, mu ngi ci right direction bi. Te yëpp ñu delloowaat rek gërëm ki nga xam ne moo create that enabling environment, muy His Excellency the President. Kon jërë ngeen jëf.
Jërëjëfati Père, li nga wax, wax yi rafet nañ. Mr. Pa Suare, welcome.
Thank you very much, Tijan. Thank you very much, the Bantaba, the honorable member, Père, and Merry Christmas to you all, and Happy New Year in advance.
Wish you the same.
Thank you very much. I mean, the first thing that I have to applaud is the Bantaba creating an avenue for the National Organizing Committee. This is a thing that, you know, we all have to give them a credit of applause.
Thank you.
This can show the whole country that, you know, the youths are one. Yeah, the youths are one. I'm gonna talk on the side of the marketing because I think it's very important as far as this organization is concerned, because I think it's the lifespan of the
conference,
the conference and the activity itself. I mean, we've been doing a lot, and the commitment has been starting from day one. From the National Organizing Committee, it was a membership of almost about 100, which some of them, based on their duties, they cannot perform. And this membership has come up to almost about 80 now. Thanks to the Almighty, is in line. They are very committed, they are willing to do it, and they've been definitely giving out their best, you know, and nothing has been given to them. It's just that, you know, they love the Gambia and they love what they're doing. So based on that, you know, our committee has been able to go out to put up some efforts to make sure things happen. But first of all, what we have to do is we have to thank the President of the Republic of the Gambia, Sheikh Professor Dr. Alhaji Yahya AJ Jammeh, for coming up with that wonderful gesture by creating an avenue, giving us 2.5 million, which was a funding gap. And then before the coming of the president, I think the government of the day has sat and then see to it that, you know, they must come up with at least a sum of 1 million to give into the NECOF organizing committee, which they've already done. And I think this is the first ever, you know, the organizing committee gets this amount of money as earlier as. So we have to say a very big thanks to them. There are certain individuals that, you know, need to be commended, you know, because that makes our work to be more easier, because definitely things, the way it was going, without their intervention, Tijan, it will be very, very difficult for us. But thanks to Jah Oil, he's a youth, and he's coming up, and he's been the whole petrol, we are partnership in that level.
Hamidou Jah.
Hamidou, he did a very good contribution towards the NECOF.
Okay.
And Social Security, they are a very good partner to the NECOF. Hatib Jani, we all know, you know, our first gala, our first
fundraising,
it was done in Duplex and it was free to us. He didn't even ask us for a butut. I think these are people that, you know, need to be commended. Amilet of the gala we did in Paradise, I mean, I think her contribution was almost $70,000 towards the NECOF. Child Fund in their office, and then they gave us a check of 40,000, which they even said that, no, it's very small to them. But we are saying that it's a very big sum of money because they are coming up and they are dealing with youths. The UNDP, we cannot thank them because they are always on our midst. And the last but not the least is the GRA, which will coming up with food stuff, which I was in the deputy director's office on, I think it was on Friday. I went to his office. He promised me that, you know, we'll be giving oil, rice, and all those stuff. On the side of the National Organizing Committee, after receiving that sum of money which everybody is talking about, this is about the budget. I mean, thanks to the Almighty that, you know, we promised and we kept on our promise that we are going to give each region this time around a $50,000 to add to your feeding, which now the organizing committee is just going to give you a bull, firewood, and all those stuff. And even the organizing committee has sat down and said, after getting those food stuff from GRA, they're going to supplement some of this food stuff to the regions. So because we are partners in development, and I think it's a very good gesture for them.
Dafa mel ni region bu nekk, National Organising Committee bi dinañ la jox 50.